Accompagné de ma copine, mais li ma gisee Mame Fatou, vraiment y a eu un coup de foudre. Am na lu ma gis lu dégagé ci man, ma xam ne vraiment kii bëgg naa ko quoi.
Salaamaaleykum. Ma chérie, ça va? Ça va?
Nit ki boo ko bëggee, lu ko neex nga koy defal. Nit ki boo ko bëggee.
Bi ma ñibbee tamit jéem naa ko dox pour lijjanti ko xool, mais vraiment yombul woon quoi. Ay réponses yu négatives rek laa fa doon jëlee, parce que à chaque fois su ma waxee danaan ma man daam ko may génnal te duma boole ñaari copain. Réponse boobu nag mun naa ne moom gën a motivé, parce que c'était une perle rare, parce que jafe na si jigéen ju mel noonu quoi. Ma gën a pousse, gën a xóotal. Bi may mujj dem seen kër di wax ak moom, li ma gën a capté, daf ma ne carrément du doon mën a yow, wax ma tontu bu ñàkk kersa. Ma met ne ko damay dem wuti ñëw takk la, yow yaa doon sama jabar. Mu ree ma ne ma du mës a doon mën a yow. Ma dem ñibbi. Bi ma demee tamit ci laa dem voyage. Bi ma demee voyage ma ñibbisi. Bi ma ñëwee nag léegi commencé am approche, benn approche ci moom. Bien vrai que nangoogul di génn, mais sama copine bi am problème ci loolu, commencé indi ay problème. Dem na ba indil ma ay charretier, indi ma ay mbër pour ñu jënd ma menacé di xeex ak man. Bi ma am faat tam yëgee loolu yëpp, après par la suite moom ci la comprendre, ci la doog a nangoo génn ak man. Mais bu génn ak man tam yombul, parce que sama copine ma doon wax bàyyiwul, parce que nee na ma boo amee gel dinaa ko yàq, soo amee jabar dinaa ko yàq. Bon, dem na bay xuloog Maam Fatou ci mbedd yi, di ko tappaas, di def lu nekk pour indi problème.
Sama diggante ak Kara, bu ñuy xamante boobu, sama benn papa moo leen invité woon yendu foofu la ñu xamante man ak moom. Léegi par la suite ñu ngi déggante aussi, moom muy wax dafa bëgg a seq man relation amoureuse. Man ma bañ, parce que boobu tamit amoon naa copain ma doon génn, te man duma jigéen bi boole ñaari ñaari góor, parce que ëllëg tamit bëgguma sama doom am ci man ay réputation yu bon. Xam nga, comme niñ koy waxee rek, bëgguma nekk gelu gaay yi moo tax. Un jour tamit dem naa salon di dem di defar sama bopp, ma gis ci seetu bi noonu, maa ngi gis copinam boobu ñëw toog moom tamit di defaroo.
Am na ñoo xam ne xamuñu seen bopp. Def taxul ñu nice, taxul ñu rafet. Nangukat jëkkër yi Kara sama Kara la ñun xanaa xamuñu loolu.
Waa Felicia, yaa ngi dégg li may dégg?
Ngeen ko dégg la amee.
Waa li am na.
Fii rek la amee salon yi. Yéen moom mooy loolu.
Am na yenn lieu yu nga xam ne waruñu si may accès genre yu mel nii.
Wax dëgg.
Ñu mel ne ay rooxu nii. Yow da yaa ñàkk xam sa bopp, matadi ba mel ne ñetti dërëm.
Loolu Kara dégg na rumeur boobu, fekk na ma école, wax na lu nekk pour ma génn ak moom, ma bañ a génn ak moom. Mais am nañ ay problème ñoom ñaar sûrement, parce que Kara moom tamit topp na ma topp bu nga xamante ne xam naa ne kii bëgg na ma, intéressé wu ma ci woon, parce que maa ngi woon ak sama copain. Mais dem na benn instant, man ak sama copain boobu dañu am problème, ñu bàyyante. Léegi Kara gën a rapproché wu ak man, épaulé ma, di ma consoler. Fu ma geesoo jooy ba sonn, sama xol tooy, ma gis ko, ma xam ne nag laa kii bëgg na ma pour de vrai. Et aussi lu ñuy seet ci yeneen góor ñëpp mi ngi ci moom. Ci laa commencé di génn ak moom.
Sama engagement ak Mame Fatou mooy engagement wu bépp góor boo xam ne bëgg na jigéen te bëgg na ko yor. Maanaam engagement bi am mooy bëgg naa ma doon góor gu fees xolam, góor gu fees bëtam, góor gu fees ay xalaatam, góor goo xam ne dina ko mat fépp, wër ko, kaw ko, suufu ko, ba nga xam du soxla dara. Loolu mooy sama engagement ak Mame Fatou, parce que dafa doon koo xam ne li ma ci daj yaakaaruma ne dinaa ko bàyyee kenn ci àdduna.
Fas yéene ka sëyal ko sëy bu rafet rek, comme ni ko suñu maam yu baax yi daan defee, ay ñoom maam Jaara Buso, affaire yooyu noonu. Fas yéene naa ko sëyal sëy bu rafet bu ñëpp di gis, teg seen bët tamit mu rafet. Waa teral ko, toppatoo ko, defoo comme ni ñuy def buur ginnaaw Yàlla ak yeneen bi, comme ni ñuy traité góor, ma def ko mu mel ne sama sang.
Salaamaaleykum.
Yaa.
Waaye foofu yow laay wër.
Ça va?
Xam nga ba tey maa ngi lay wër, jotuma.
Waaw, su ma nekkee foofu, bruit bi moo tax duma la dégg.
Boo nekkee ma doo décroché.
Son bi moo tax duma la dégg.
Affaire bi leerul de.
Waa kay kay kay.
Bu ay kanam wax la xam nga foo ma
Waaw, fecc sa kanam gi nag ma wax.
Ah, lu ma koy fekkee di la woo nangu.
Wuy ma.
Waaw.
Mariage bi ma demoon neex na.
Ba tax mënoo maa décroché.
Waaw, loolu yëpp mariage bi moo taxoon rek. Waaw, wuy ma.
Waaw.
Suñu mariage bi loo si wax?
Maa ngi ci de, maa ngi ciy xalaat de, mais dama bëgg mu nekk loo xam ne mooy dàq bi nga demoon ak dàq.
Ma demoon dafa neex na, moo tax ma ne du ma ñëwee dama lay laaj.
Waaw, yow fàttali nga ma sax, xaar dafa am ku ma war a woo ci, am na ku ma xamoon ci waxu mariage bi, maa ngi woo ko ba xam. Allo Pape. Oui, lépp jàmm ngeen. Naka mu? Oui, ba tey woo ma la, maa ngi woon ci bagage rek li jëm ci yëg yooyu. Lépp jàmm. Waaw, à propos mariage bi ma la doon wax keroog, ci laa nekk. Foo ci toll yow?
Sama xol moo fees, ndege ndege love laa denc.
Bu doon xaalis du lu mën a xaj ci banque. Mbëggeel moo riche, tey la ma leer ni jant. Maa ngi dox, maa ngi miir, soxla ordonnance. Yow yaa may rey, yaay sama 15 bi manqué. Yaa may may, yaa ma tax a dox di pant. Ci sa xol laa ngoy, jaay sama tur, sama sant. You my love, ah chérie. Balaa maa naan yee, dem na ardo, dem na ardo, ca la ma xale bi moomee. Balaa maa naan yee, fa laa miire, fa laa barde, ca la ma mami moomee. Xool ko, mi ngi jooy, lu muy laaj mbëggeelam. Nax ko bu mu souffrir, xamal ko yaa des ci xolam. Tu es ma douce, ma bien-aimée, ma linguère belle. Yaay leer te neex a xool, yaay ma reine belle. Mbëggeel bi ne ci yow moo ne ci man, belle. Sama mbëggeel laa doon bëreel te yaa ma daan, oh belle.
Sa melokaan rek ma yéem, yóbbu sama furu farama gëlëm ci bi ngelaw mel ni xob di fërë fërë bi nga mën a jàpp. Oh, let's get together. Wuy wuy wuy, bëgg naa leen.
Xool ko, mi ngi jooy, lu muy laaj mbëggeelam. Nax ko bu mu souffrir, xamal ko yaa des ci xolam. Tu es ma douce, ma bien-aimée, ma linguère belle. Yaay leer te neex a xool, yaay ma reine belle. Mbëggeel bi ne ci yow moo ne ci man, belle.
I need you, boo. Oh, I gotta see you, boo.
Sama mbëggeel.
And the hearts all over the world tonight. Said the hearts all over the world tonight. Hey, little mama, ooh, you're a stunner. Hot little figure, yes, you a winner, and I'm so glad to be yours. You're a class all your own, and ooh, little cutie, when you talk to me, I swear the whole world stops. You're my sweetheart, and I'm so glad that you're mine. You are one of a kind, and you mean to me what I mean to you. And together, baby, there is nothing we won't do. 'Cause if I got you, I don't need money, I don't need cars. Girl, you're my all. And oh, I'm into you, and girl, no one else would do. 'Cause with every kiss and every hug, you make me fall in love. And now I know I can't be the only one. I bet it's hearts all over the world tonight with the love of their life who feel what I feel when I'm with you, with you, with you, with you, with you.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Ça va?
Na ngeen def? Ça va?
Ça va bien.
Comment vous allez?
Ça va.
Ni ngeen def? Ah, sañ sa ngeen. Penda.
Oui.
Ñi ñooy sama hôtesse yi. Gis nga leen.
D'accord, c'est vous les hôtesses? Oui. Ah, nice ngeen, machallah.
Elle c'est Aïcha. Aïcha.
Léegi nice mom.
Ah, kii la Aïcha.
Aïcha, ça va? Ça va?
Dial.
Dial.
Aussi.
Aïcha.
Samantha.
Samantha.
Jeyna.
Jeyna. Ok, Meram. Ça va bien?
Ça va.
Ok, xam naa ñun ñu ngi ci dugg ci biir, mais après dinañu wax.
Ci biir waa. Après ñu
Me to breathe. Tell me how I'm supposed to be with no air. Can't live, can't breathe with no air. How I feel whenever you ain't there.
Nowhere, nowhere.
Jonge existe maintenant en tablette. Avec les tablettes Jonge épices et Jonge tomate, dëbbal lu saf.
Le complexe Mawa, l'excellence à tous les niveaux pour des formations de qualité. Le complexe Mawa vous forme en stylisme, modélisme, coupe, couture, en coiffure, aussi en esthétique et massage. Quel que soit votre niveau, le complexe Mawa, avec ses professeurs d'élite, vous assure une formation qualifiante dans les filières de votre choix, couronnée par un diplôme d'école reconnu par l'État et pour ceux qui le désirent, un diplôme d'État. Le complexe Mawa, ce sont deux écoles, à Grand Yoff et à Keur Massar. Le complexe Mawa, 5 ans d'existence et d'expérience couronnés de succès. Avec le complexe Mawa, ouvrez-vous les portes de l'emploi ou